Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, yéen ñuy suivre ñëpp seen chaîne Sama Xalaat. Di leen fàttali leen ngi seen programme plante de la semaine, muy deuxième vidéo semaine bi. Toujours dina am benn garab gu am day sax ci réew mi. Ñu ñëw ànd ceeg professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, nekk tradipraticien, nekk fële ca diwaanu Kër Massar, maanaam kuy faj faj goo xam ni dafay sukkandiku ci ay gàncax yuy sax ci réew mi, muy médecine bio traditionnelle. Professeur Ousmane Ndiaye nag, ñi am dañ koo soxla personnellement ba koo seeti, mën nañ koy contacter ci numéro bi nekk ci suuf écran bi. Voilà, vidéo bu ngeen seetaan rek def nañ numéro suuf écran bi pour ñu ko soxla ba koo seeti, mais pas pour ñu ko bëgg a poser ay questions rek quoi. Voilà, parce que loolu day compliqué ci moom, question yi day bari te liggéey bi dafa bari. Dinañ am ñoo xam ne peut-être du leen mën a tontu te boobaa mën nañuy mer. Fekk na numéro bi joxewu woon pour loolu, da ko joxoon pour ñu bëgg out rendez-vous, mais joxewuñ ko pour ñu am ne dañuy toog bëgg liñ bëgg a laaj yëpp nga leen laaj ko ñu wax leen ko. Loolu ñu siy laayante biir di ko bàyyi xel, dina si baax quoi. Voilà, baax a baax. Tey nag garab gi nga xam ni wala bokk ay xob la wala garab la wala ay salade la wala ñax la, voilà, bu mu ci mënti naa après professeur nga leeral ñu. Biñ bëgg a waxtaane boo xam ni am na fii ci Sénégal, muy algue marine. Waaw, algue marine moom lañ bëgg a waxtaane, professeur, ba xam am na ay, parce que dañ koy gis ci tefes gi, ci géej gi lu bari. Léegi nag bëggoon nañ xam ñun ndax am na moom ay vertu thérapeutique, ndax day faj. Buy faj tam ñu xam li muy faj, ndax buñ ko rombatee bañ koo romb rek di dem noonu. Waaw, kon professeur, ginnaaw bañ la nuyoo, ziar la, ziar ñi ñuy seetaan, loolu mooy nekkoon laaj bi ci plante de la semaine bi.
Waaw sëñ Pape, maa ngi lay nuyu, di la fay, di fay ñi ñuy seetaan ñëpp. Donc algue marine, Pape, bëri na ay vertu, muy ay njëriñ. Bëri na lu muy faj. Boo demee ci chinois yi, ba ci américains yi en général, complément alimentaire yi ngay gis yu ci bëri moom lay nekk en général, dañ ko koy defaree. Donc parce que dafa am ay vitamines. Maanaam dafa am bari ay ferñeent yoo xam ni ñu ngi ci, lu mel ni vitamine A, vitamine C, vitamine E, vitamine K, vitamine B ba ci B12. Yooyu daf ko am. Dafa am lu ñuy wax ay iode, am naa lu ñuy wax protéine ak ay minéraux. Donc kon dafa bari ay ferñeent. Moo tax boo demee ci américains yi wala ci chinois yi, dañ koy def lu bëri ay complément alimentaire, soit ñu def ko sous forme de thé wala sous forme de gélule. Donc nga xamante ni dañ koy utiliser noonu pour mu mën a compléter nit ki ci ferñeent yi nga xam ne yaramam manqué na ko.
Complément alimentaire.
Waaw, xam nga complément alimentaire, ñun africain wala ñun sénégalais fonkuñu ko. Mais tubaab yi ñooñu ko gën a fonk. Complément alimentaire en général nekkul garab buy faj. Maanaam nag ba feebar doo koy jël. Mais en état bi nga wéree, nga xam ne dara dalu la, parfois ci nga koy jël. Maanaam boobu déggee moom sax mooy complément alimentaire. Léegi yenn ferñeent yi nga xamante ni sa yaram daf ko manqué, nga soxla ko, yooyu la lay remplacer. Donc nit ki du xaar ba feebar di doog a jël complément alimentaire.
Dëgg la.
Donc noonu lay demee quoi.
Loolu moo xam naa dinañ ci def sax vidéo spéciale complément alimentaire. Gën cee yaatal.
Gën ko yaatal.
Nit ñi gën ko fonk.
Gën ko xam quoi. Waaw, parce que ñoom Sénégal moom ku feebaru rek doo naan garab. Fekk loolu du garab, mais complément alimentaire, mais dafa xaw a niroo garab. Moo tax dafa am différence bu ndaw bu ci nekk. Donc kii li léegi bu ko defee, algues yooyu baax na ci li ñuy wax les thyroïdes. Baax na ci même crise cardiaque bi ñu doon wax nii, wala cardiaque. Baax na ci bi ñu doon waxtaanee sànq, algues marines yi baax na ci. Day réduire aussi li ñuy wax cholestérol. Te gis nga li ñu la waxoon sànq ci cholestérol. Day réduire aussi l'hypertension artérielle. Ñi nga xam ne am nañ tension buy yéeg, suñ koy jël mën na ko wàccee. Donc day baax aussi ci ce qu'on appelle la digestion. Digestion muy di lekk muy rees ak yu demee noonu. Donc algues marines yooyu da ciy baax. Day lutter contre la constipation. Maanaam seere. Koo xam ne da ngay seere, suy jël algues marines yooyu da koy saafara. Seere boobu daf koy dindi quoi. Donc da koy relaxer, muy mën di dem toilette. Day réduire l'inflammation. L'inflammation mooy ay métit métit. Moo xam da am na lu lay métti sa yaram, tànk la wala ndigg wala dara. Algues marines yooyu boo koy jël parfois day wàññi métit yi. Waxuñu da koy faj nag, da koy réduire la ñu wax, day wàññi métit yooyu nga nit ki di yëg. Day anticancérigène la, maanaam ñi nga xam ne dañoo amee cancer wala boo ko amaguñu cancer. Donc bu ñu koy jël, Yàlla mun na def cancer du leen yàpp. Du gaaw ci ñoom. Donc détoxifiant la aussi, day détoxifier l'organisme. Détoxifier mooy bépp loo xamante ni tilim tilim la bu nekk ci yaram, ay poison wala yu demee noonu, wala loo xam ne Lu bokkul ci yaram wi la, exemple. Daf koy génnee, loolu la ñuy wax détoxification. Donc détoxifiant la. Donc day génne bépp saleté boo xam ne Day raxas yaram, waaw kay, ba mu set.
Day raxas yaram.
Donc baax na aussi ci yax, les os. Mais baax na ci aussi ci li ñuy wax les dents, mooy bëñ yeeg yooyu. Da koy jox benn dëgëraay beeg yu demee noonu. Donc kon da ngay gis ni algue marine moom baax na ci yooyu yëpp, baax na ci.
D'accord, xanaa dafa am calcium.
Waaw, am na calcium.
Day dëgëral bëñ.
Am na vitamine, am na calcium yu bari.
Ah, macha Ah, kon moom bari na njëriñ.
Bari na, waaw.
Léegi moom kon nag léegi moom nan lañ koy jëfandikoo? Dañ koy jël noonu sex bi saaxa bi comme salade wala nañ koy jëfandikoo?
Non, am na ñoo xam ni bu dee complément alimentaire bi, am na ñoo xam ne en général lu ci ëpp moom boo demee def nañ ko, soit ñu def ko poudre. Am na ñoo xam ne poudre lañ koy def. Boo demee ci yenn boutique yi ngay wax ni yi jaay huile essentielle yi.
Waaw waaw waaw.
Fii bari na Sénégal fii. Am na ñoo xam ne poudre lañ koy def, sous forme de thé wala yooyu. Wala ay pot yu ndaw yoo xam ne poudre la. Am nañ ko ci def, wala ñu def ko ay gélule, muy ay genre comme tiramisu ni mu mel.
Waaw waaw
Gélule nga xam day nekk ay vert blanc wala orange blanc wala couleur wala weex yu demee noonu.
wala weex. Wala Transparent.
Waaw, wala mu transparent. Am nañu koy def sous forme de kii boobu.
Mais yow da nga koy naanaale noonu.
Da koy naanaale, da ngay jël rek Naanaale, waaw.
xott bi noonu da nga koy naanaale. Day seey.
Donc doo day seey, noonu lay demee quoi.
Mais léegi bi man bu ma ko romboon ci tefes gi, ndax mën naa ko man jël noonu jëfandikoo ko?
Normalement waaw, soo ko raxasee ba mu set moom amul benn problème, mën nga ko utiliser, parce que les transformations la rek.
Waaw, dañ ko def en poudre.
Dañ koy def rek pour nit ki mën ko gën a utiliser.
Ok.
Ok.
D'accord, kon loolu baax na, kon loolu dinañ ci bàyyi xel. Parce que comme bëri na vitamine te disponible
Non, baax baax na de, dafa baax de, te dafa baax sax ñi ko utiliser. Tey Pape, ku ko essayé woon nii, vidéo bi may def nii, ku demoon ci ñooñu ne laaj leen algue marine, nga am ci, nga naan ko quelques semaines rek, nga xool di nga am changement sa yaram.
Macha Allah.
Incha Allah.
Kon loolu am na xel, loolu dinañ ci am na njëriñ, dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Voilà, algue marine, parce que dañ koy romb ci tefes gi.
Tefes, waaw.
Mu génn nii, après day yàqu noonu. Kenn kiiwu Mais yooyu des fois man dama xanaa suñu scientifique yooyu moom dañ ko dul xam wala.
Kenn du ko defar. Waaw, non.
Wala dañ ci amul soxla rek.
Xam nañ ko rek, dañ ci dul am soxla wala.
Parce que loolu, imaginer bu amoon entreprise boo xam ne maanaam jël yooyu yëpp ci géej gi lay liggéey, après di ko defar ay affaire.
Non, xam nga Sénégal, Pape, mooy li ñu daan wax ci économie rek. Ñun sénégalais, liggéey ñu lay fay salaire rek lañ soxla.
Waaw, moo dal suñu xel.
Moo dal suñu xel. Waaw, liggéey daal, weer dee ñu fay la 100 000 wala 150 wala 200 000. Pare nga ci, jeex na, loolu moo tax.
Wala nga nekk ci gouvernement bi di am say millions.
Waaw, ñun yooyu rek lañ gëm.
Quelque ay retraite ak yooyu.
ay Waaw, donc loolu mooy suñu problème.
Waaw, parce que entrepreneuriat moom dafa am ay risques.
Entrepreneur dafa am ay risques.
Il faut nit ki ñeme.
Waaw, foog mu ñemee, gëm Gëm, waa xam li muy def.
pour mën ko def.
Commencé ko dugal di def ay publicité am ba affaire yi déclenché wu, mu doog ci mën a.
Kon professeur.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay remercier ci partage bi ci algues marines yi, am na solo. Xam naa dañ ko gën a bàyyi xel, surtout ñi nga xam dañoo dëkk ci tefes yi. Ñu gën a bàyyi xel suñ ko mënee di ramasser comme ni ko wax, nettoyer ko ba mu set, di ko weer ci ker ba mu wow, ñu mën ko def poudre, mën ko di ko consommer pour ferñeent yi nekk di mën di am seen yaram bu doy.
Def ko seen
Loolu c'est très important.
Merci.
Kon ñu bàyyi la nga tàggatoo ba prochaine vidéo.
Jërëjëf, wax naa di tàggu ñëpp rek, di leen joxaat dig daje ci beneen vidéo bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Aleykum wasalaam wa rahmatullah.